Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki bitim réew, seen soppe, seen xarit Seydina Cissé maa dellu si ak yéen tey di leen nuyu te bëgg am ak yéen waxtaan rek woo xam ne mu ngi jëm ci tolluwaay réew mi, surtout ci wàllu élection yi nga xam ne moom la ñuy dëgmal ak violence bi am actuellement ci Sénégal, dégg nga, waaye tolluwaayu politique bi ci réew mi, ci loolu lañ bëgg a waxtaan tey. Maa ngi ñaanal Yàlla suñu kilifa ci wàllu diine, Yàlla sàmm leen, di ñaanal Yàlla suñu kilifa ci wàllu àdduna, Yàlla sàmm leen, di lancer benn message bu jëm ci askan wi nga xam ne moom laay ubbee sama waxtaan, di leen wax ne Yàlla jox na leen occasion, démocratie jox na leen occasion. Maire yi nga xam ne ñoom ngeen faloon depuis 5 at, ñi nekk ci seen gox di leen mbugal, di leen fitnaal, di nangu seeni suuf, di jaay seeni terrain, di lënkaloog ay bandi. Te man mi ma xam ci dara, xam ñu ma jege ñoo xam ne, dégg nga, jaay nañ leen ay suuf, wëlbati ko jaay ko ñeneen ak ñeneen, ñi dem ci yoon yéeg wàcc ba sonn, mujjul fenn. Te ñu bëri ci yéen Sénégal yi ngeen suuf ngeen dund loolu, dégg nga. Maire yi nga xam ne da ngeen leen fal, ñi bàyyi fa seen gox ñëw Dakar tëdd di noos. Ça fait l'occasion 23 juin 2022 ngeen sanctionné leen sans sànni wante xeer, sans, dégg nga, ay manifestation yu dul jeex, sans tojante bopp. Looloo gën a yomb. Ñi nga xam ne dañuy bàyyi ba élection des 2 weer, ñi gàddu ay milliards yoo xam ne dañ ko sàcc, seen xaalis la yéen, dégg nga, ñi ñëw naan dañ leen di financer, di leen jox ay 10 000 ak 5 000, te 5 at gisu leen leen. Ñooñu fan lañ nekkoon? Ku la dimbalu 5 at dana la dimbale ci 2 weer, xam ngeen kooku da lay nax. Kon ku leen jox 5000, jox leen 10 000, lekk leen ko te ngeen sanctionné ko, teg fi koo xam ne bu ñëwee dana leen respecté, dana defar seeni gox te du jaay seen suuf, du, dégg nga, du jaay seen, du daani seeni kër. Lii mooy fulla ak fayda. Su ngeen sàgganee nag ba ñi fi nekk ay 5 at di leen karwaase, di leen fitnaal, ngeen tegaat leen fi na leen continuer leen di ñu dóor. Waaye nga la Sénégalais bu ne na nga am jomi bañ a yooxooti, wala nga toog fi naan dëkk bi dafa métti, wala ñi ngi nangu sama suuf, dégg nga. Loolu vraiment ku ko def itam kenn du la faale, parce que amul njëriñ. Kon ça fait l'occasion 23 juin 2022, yéen Sénégalais ngeen jël seen responsabilité, am seen fulla ak seen fayda, sanctionné ñi nga xam ne ñoo leen teg fitna ji ngeen nekkee. Parce que ku la dimbaliwul ci 5 at, kooku bu 2 weer bu ñëwee ne da lay financé, xam nga ne daf lay nax. Yeewu leen, yeewu leen, yeewu leen ngir Yàlla. Loolu mooy message bi nga xam ne moom laa ubbee sama waxtaan. Bi ci des, ma wax ci mbirum violence bi nga xam ne gis naa ko fan ci réew mi, te di ko ñaawlu lool nag. Violence nag, ñetti xeeti violence mu am: violence psychologique, violence verbale, violence physique. Te violence psychologique bi mooy jur verbal, mooy jur physique. Violence psychologique nag rawul président bu ñu élire ñaari mandat nga ne da ngay forcer def troisième mandat, troisième candidature. Loolu mooy violence bi gën a garaaw bi nga xam ne daanaka violence yi ci réew yëpp loolu ko jur. Parce que fi mu toll nii peuple bi yëpp ci violence psychologique la ñu. Violence psychologique mooy violence bi nga xam ne da nga koy tëddaale, di ko yeewaale, di ko nelawaale. Suba dana am lu xew, gannaaw suba danañ ma rey, dégg nga, réew mi dana tàkk, ay bakkan danañ dee, troisième candidature dana am wala du am. Fitna jóg ci la Sénégalais yi ne. Ak yenn ci dossiers yi nga xam ne, dégg nga, ñëpp xam nañ ne dossier la yoo xam ne injustice daf ci am. Lii mooy jur violence psychologique bi nga xam ne moo am ci réew mi. Kon bu ñu bëggee violence verbale yi, violence physique bi dañ, nañu dem ca ñondaxtal bi, te mooy violence bi ne ci bopp yi te ay nit a ko ci def, parce que violence boobu moo jur violence yépp. D'ailleurs maa ngi masawu waa Pastef, rawatina président Ousmane Sonko, di leen masawu ci métit bi nga xam ne dal na leen, di leen jaale, di ñaan Yàlla ñooñu nga xam ne daanu nañ ci tollu xare, ndax dama gëm ne xeexal seen réew ci lañ nekkoon ba loolu fekk leen ci. Yàlla na Yàlla yërëm leen, xare leen aljana. Waaye di jaale Ousmane Sonko te di ñaan Yàlla lii ko dal nii Yàlla bu mu ko dalaat, te Yàlla bu mu dalaat benn politicien ci Sénégal. Réew mi ñi fi nekk yëpp ay Sénégal lañ. Man gisuma fi candidat bu nekk burkinabé wala congolais wala nigérien, ñëpp ay Sénégal lañ, di jàngee ci réew mi, am xam-xam, seen yaay ak seen baay ne ci réew mi, ñi tekkee ci réew mi, dégg nga, am yéene ci Sénégal pour defar ko. Jàpp naa ne loolu ku nekk da nga ci war a am sañ-sañ, ñi may la jàmm, respecté la, dégg nga, teg la fi ñu la war a teg. Sénégal nag mooy réew mi nga xam ne moo ëpp nit ñu baax ci àdduna bi, wala Yàlla yu mag a fi tëdd ci Sénégal. Waaye nag réew mu bëri naa fekk mooy Sénégal, dëkk bu bëri naa fekk sax, hypocrisie bi dafa jéggi dayoo, ndax naa fekk rawul magum jëmm mu toog ci plateau télé Gis nit def lu jaaduwut, nga war a duut baaraam ca lam def, nga ne fa di layam layami wala di wër-wëral wax ji te xam ne lii, dégg nga, lii di wa ko def. Dégg nga, exemple tey lii xew Ziguinchor ci kaw Ousmane Sonko ak waaju mu ko séqal. Ñëpp xam nañ ne Ziguinchor affrontement amu fa, affrontement amu fa. Dégg nga, journaliste yi bind ak ñiy wax naan, dégg nga, militant yi diw ñoo doon jàppante ak militant Sonko, loolu du dëgg, c'est pas vrai. Ñun ci réew mi lañ nekk di seetaan internet bi, vidéo yi ñëpp gis nañ ko. Dégg nga, nit ku toog ci place di def réunion am ci droit, rawatina ci dëkk bi mu dëkk, ay nit fekk fa naan ko génnal, di ko saaga, dégg nga, dañ lay rey, dañ lay def nangam, ñëpp di ko gis. Ñii war na ñoom nguur a nekk ci seen gannaaw, ah, ñëpp teg seen bët ci loolu, ba pare nga bëgg a toog naan affrontement wala di ñooñ diw ñooy jàppante ñooñ, loolu ak naa fekk la. Képp ku ko wax naa fekk nga, parce que loolu amul. Réew mi buñ bëggee, buñ bañee mu tàkk, ñiy wax naan réew mi du tàkk, ay waxi caaxaan la ñuy wax. Li fi xew ci événement mars yi musul am ci Sénégal, te bu amaatee lu raw loolu mooy am ci Sénégal, te àtte du am, parce que réew mi ñu war a àtte dañoo jeng. Loolu moo tax réew mi nekk ci danger actuellement. Kon suñ bëggee dëkk bi am jàmm, ku tooñ nañ ko wax yaa tooñ. Man su fekkoon ne Ousmane Sonko moo tooñ, dama naan Ousmane Sonko moo tooñ, mais Ousmane Sonko tooñu, dañ ko tooñ, dañ ko tooñ, te loolu Yàlla xam na ko, Sénégal yi xam nañ ko te gis nañ ko. Kon dañ wax ki ko tooñ na ko yow yaa tooñ. Loolu mooy dëgg. Yeneen def ne sa mbokk bu tooñee wala ñu tooñ ko, da nga koy dimbale. Dimbale ko mooy nga ne ko yaa tooñ, bàyyil tooñ. Kon Ousmane Sonko du affrontement moo am ci camp am ak beneen camp, dañ ko agressé. Ñaari yoon yi ma gis yépp dañ ko agressé, ñépp di ko seetaan nag, kenn waxu ci, kenn waxu ci. Gisuma kilifa ak diina bu ci wax, te kilifa diina yi wax dëgg Yàlla démb ñoo ko doon ñaan moom ak ñi ànd ak moom na nañ ànd ak dal. Kilifa aada yi ci réew mi gisuma kenn ku ñaawlu li ñu def Ousmane Sonko, ñépp a gën a pat. Te tey bu riposte woon benn jour ñu ne nitu fitna la wala dafa violent, mais loolu kenn xamul lan la. Léegi nag li am mooy président Ousmane Sonko ñi ngi lay wax di courage, gën a la muñ, yokkal sa fit, dégg nga, gën a la gëm sa bopp, dégg nga. Tànk yaa ngi ci yoonu siraatal mustaqim, Yàlla nga lay dimbale. Te maa ngi wax nag ne lii nga xam ne ñi ngi koy def président Ousmane Sonko, te ñi ci war a wax waxuñu ci, toog di seetaan ngir ragal na boo ci waxee xëy na malet yi nga doon jot dootoo ko jot, wala dañ laa logal moo tax mënoo ubbi sa gémmiñ. Yàlla dana fayul Ousmane Sonko. Waaw, Yàlla dana fayul Ousmane Sonko. Bés bu Yàlla di fayul nag Ousmane Sonko, maa ngi ñaan Yàlla na jig Sénégal. Yàlla dana fayul Ousmane Sonko digg bëccëg ndara kàmb fii ci Sénégal. Parce que lu tax Yàlla di ko fayul mooy ku ñuy tooñ, àddina yépp xam ne ñi ngi lay tooñ te kenn waxu ci, ñi lay jaay doole di la fitnaal, di fitnaal sa famille, dégg nga, yebal ay nit ci plateau yi ñi lay xas di la saaga te nga yor njaboot. Te man mosuma dégg Ousmane Sonko attaqué Macky Sall ci vie privée, mosuma ko dégg man. Mosuma dégg mu xas Amadou Sall, mosuma gis mu attaqué Marème Faye Sall, mosuma ko dégg. Ousmane Sonko doxalinu Macky Sall ci wàllu liggéeyam ak ci ni muy gouverner, ci loolu laa gis muy wax. Luubal am na ci pétrole, luubal am na ci gaz, zircon bi jaaraluñ ko yoon, sàcc nañ xaalis sàngam, xaalis sénégalais yi seen xaalis dugal nañ ko fu ñu ko war a dugal. Lii laa dégg Ousmane Sonko di wax. Mais su waxee loolu, bu fekkee du dëgg, ngeen génn démentir ko ci xam-xam. Mais gisuma mu dugg ci kenn ci vie privée am, dugg ci ay yaayam ak ay baayam ak ay doomam, gisuma ko. Te yéen a ngi yebal ay nit ñi toog ci plateau yi suba ngoon di ko saaga, di saaga famille te mu yor njaboot. Est-ce que politique jar na loolu? Yemu ci nag léegi ñu ne nañ ko rey, nañ faat bakkanam, di ko agressé digg bëccëg, nit ñi yëpp di ci teg seen bët, kenn waxu ci. Léegi bu reposé dëkk bi nag jëppët, ñu ne nitu fitna la. Mais loolu mooy lan? Kon man li ma gëm mooy Yàlla dana ko fayul de, te Yàlla dana ko fayul digg bëccëg moom Ousmane Sonko. Dama ne bés bu ko Yàlla di fayul, waaye Yàlla na jig Sénégal, ndax ñi ci noppi woon ak ñi nekk complice yépp danañ ci jot seen wàll. Kon ñi ngi wax président Ousmane Sonko di courage. Man ànduma ak Ousmane Sonko politiquement, bokkuma ci partem, mais injustice bëgguma ko. Man bëgguma ku ñuy noot wala ku ñuy jaay doole, bëgguma loolu vraiment. Ak ci ku mën a doon, man injustice du ma ko bëgg fenn. Buñ ko defoon ku ànd ak ku ne ci nguur gi sax, nii laay comportement wu. Ousmane Sonko vraiment ñi ngi koy tooñ, nañ ko bàyyi mu politique politique am. Réew dafay am opposant, que le meilleur gagne.
Su waree nekk président de la République dana ko nekk, su ko warta nekk du ko nekk. Nguur Yàlla moo koy joxe, mais su ko war a nekk tey, su ngeen rayoon Sénégal gi ba mu jeex, du tere mu nekk ko. Yàlla li mu bëgg mooy am, du yéen li ngeen bëgg mooy am, li Yàlla bëgg mooy am. Kon bu ngeen bëggee réew mi am jàmm, réew mi na am jàmm, na am jàmm. Jàmm dañ koy dox di ko wax, di ko jëf. Jàmm du ay wax, du ay mots, c'est pas la mot. Jàmm dañ koy jëf. Dëgg du jàmm du am fu dëgg amul. Jàmm du am fu dëgg amul. Réew mi par parloo yàq na ko, hypocrisie yàq na Sénégal. Nañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Ñi ngi ñaanal suñu maam Abdou Aziz Dabakh, Yàlla yokk leeram. Tey réew mi jooy nañ ko, waaw, réew mi jooy nañ ko. New ma kilifa yi fi ne du ñu ngi wax ak nguur gi, ñi ngi wax ak moom, xam naa ñi ngi wax ak nguur gi, mais dama leen di ñaan ñi bàyyi di wax ak nguur gi ci suuf, nañ bàyyi di wax ak état ci suuf, parce que nit booy wax ak moom ci suuf faalewu la, da ngay génn nga weer ko. Li laay war solo si ñuy kilifa diina, nañuy gën di wax ci kaw. Dabakh dara woo média bi, média bi ñëw toog, mu jàkkaarloog assemblée bi, dóor ci tabal ci lii ngeen def du dëgg du yoon, loi bi ngeen war a wote nangam ak nangam, jàkkaarloog Abdou Diouf wax ak moom publiquement. Loolu moo tax ñi daan jëfee li muy wax. Mais politiciens yi gëmuñ sëriñ si, ku ci wax ak ñoom ci salle wala ci téléphone, bu ñu génn dem defi li leen arrangé. Kon na ngeen génn publiquement ngeen wax ak ñoom, su ko defee ngeen libéré seen bopp ak askan wi. Parce que dafa am loo xam ne maa ngi koy ragal te mu ngi ñëw. Dafa am divorce bu am ci diggante politiciens yi ak askan wi. Askan wi gëmatuñ politiciens yi, askan wi ak seen gouvernement dañoo divorcé, confiance amatut foofu. Te loolu laay ragal moo am ci diggante sëriñ si ak taalibe yi. Te bu ñu deful ndànk danañ ci yegg, parce que danañ dem ba population bi, même bu ñu ko waxul ci kaw, ñu ngi koy waxtaanee ci salon yi, dégg nga, ñu ngi koy waxtaanee ci téléphone yi, ñu bëree ngi naan sëriñ si complice lañ, lii nguur gi def sëriñ si complice lañ ci. Loolu wax yooyu commencé na tasaaroo ci dëkk bi. Te maari day taali Sénégal benn sauvetage la dese woon, mooy suñu kilifa diina, ñoom ñoo doon arbitré mandu ne ci diggante peuple bi ak nguur gi. Bu peuple bi tooñ débordé, ñu ne leen dal leen, arrêté leen, ñu arrêté. Bu nguur gi débordé, ñu dal ci kaw nguur gi. Mais mag ñi fi nekkoon démb yëpp noonu lañ doon doxalee. Baye Niass diggante moom Senghor, mosul seetaan Senghor ci lu ko neex. Dabakh Malick mosul seetaan Abdou Diouf ci lu ko neex. Mais loolu mooy taxawaayu kilifa diina. Mais bu fekkee ne ñaari camp ñi ngi xeex, kenn ki yor yet di dóor kenn ki suba ngoon, nga na pat kële bu fayoo nga na ko téyel sa loxo. Mais bu yàggee dañ naan da nga far wala da nga complice. Waxuma ne dañoo complice, mais loolu la lu ëpp ci askan wi, loolu la ñuy xalaat actuellement. Te loolu buñ ci jëlul saafara, jamono ngi ñëw divorce bi am ci diggante politiciens yi ak peuple bi, divorce boobu dana am ci diggante sëriñ si mari day tari ak taalibe yi. Su boobaa réew mi ci guuta la jëm, parce que dootul am ko ko àtte. Bu tàkkee du am kenn kuy wax dal leen ñi lay déglu, parce que bés bu askan wi demee ba gis ne kilifa yi dañoo far rek, musiba am na. Kon violence bi ñu ngi koy condamné, di ko ñaawlu lool, di wax ne réew mi jàmm rek lañ fi ñaan. Élection yi nga xam ne ñu ngi koy jublu, askan wi jël leen seen responsabilité, ndax élection yi élection locale la yu ànd ak référendum. Parce que tey ñi fi nekk def ñaari mandat, bu ñu doyloo woon Yàlla, gëm Yàlla te bëgg réew mi, dañuy taxaw wax ak Sénégal yi lu leer, ne leen jërë ngeen jëf, fal ngeen ñu ñaari mandat, incha allahu taala danañ organiser élection yi libre 2024, que le maire gagne, réew mi continuer, su ko defee jàmm am. Mais troisième mandat bi nga xam ne dëkk bu tàkk Afrique moo ko taal, fi mu ne nii ci élection yi lañ ko bëgg a lewalee. Loolu nag des na ci peuple bi, ndax Sénégal yi danañ ko nangu wala duñ ko nangu. Defe naa régler ko ci élection locale yi moo gën a yomb di ko régler ci ay xeex ak ay xeer wala ay bopp yu toj wala ay nit ñuy dee vraiment. Donc lii mooy waxtaan bi nga xam ne tey bëggoon naa ko def, di ñaawlu violence bi am. Te violence bu ñu bëggee mu dëñ, nañ dindi hypocrisie bi. Ñi tooñ nañ leen wax ñoo tooñ. Ku dal ci kaw nit, attaqué cortège su nit, nañ ko wax na ko yaa ko attaqué, dégg nga. Parce que tey ñii dee ci yoonu Ziguinchor bi, dëgg la ndogalal Yàlla ñëw na, mais dafa am sabab, am na sabab bu leen rey ci ñàkk tranquillité ak jaxasoo bu ñu jaxasoo ak fitna ji ñu leen teg. Loolu politique jaru ko. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñëpp fi lañ dëkk, kenn ku ne am nga ambition, dégg nga. Bu fekkee na kay yow am nga bilan, am nga programme wala am nga loo def ci sa gox, mais jarul xeex, bàyyil ba élection jot nga dem, population bi ñoom ñooy atte. Donc kon ñi ngi ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, di ñaan Yàlla delloo si xel yi, élection yi jublu si Yàlla na am ci jàmm ak salaam, te Yàlla bu deret tuuru. Man loolu lay ñaan fu ma toll, Yàlla bu deret tuuru. Te réew mi vraiment mu ngi ci guddi yoo xam ne guddi gu bët setagut, parce que réew mi réew la moo xam ne Yàlla daf ko suturaal ci lu bari, ndax réew yi ko wër yépp daanaka ñu ci bari am nañ jafe-jafe.
Donc bu ñu toogee nag naan réew mi am na ay mag yu baax, nangam ak nangam, jàmm dañ koy sabab, jàmm dañ koy sabab, waaye du ay wax kese. Mag ñi lañ def, def nañ ko. Bagdad gee ay wali yu jur, ay wali yu Yàlla mag yu mag ñoo fa tëdd, dégg nga, te gis ngeen ma ngay tàkk. Kon yooyu du ay argument yoo xam ne war nañ ci taxaw. Nañ sabab jàmm, nañ sabab jàmm. Li réew mi xamoon démb nañ ci delluwaat, dégg nga. Ñii gouverner nañ gouverner, ñii opposé wu nañ opposé wu, dégg nga. Kilifa diine yi ak aada yi nekk ci diggante bi di arbitrer te tëddee njaaxanaay. Lii mooy tax jàmm am ci réew mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.